Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Magal Madiyana, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Seen mbokkum taalibe Mouhamed Cissé, sëriñ daara Touba Madiyana, moo dellusiwaat ak yéen, fas yéene ànd ak yéen ci yóbbalu bis bi. Mbokk yi, yóbbalu bis bi kon tey dañ koy def ci njàngaleem diina, comme niñ ko baaxoo def, niñ ko baaxoo defee sek alxames, alxames bu nekk ñu koy def ci njàngaleem diina. Kon tey ci njàngaleem diina lañ koy def. Dañoo tolloon ci jàngale wàllu njàpp. Alxames bee jàll njàpp lañ jàngale woon. Kon tey li ñu jàngale mooy faratay njàpp. Faratay njàpp nag di lu am solo lool ci njàpp, ndax xam gi am na ci solo. Dafa bokk ci li tax a baax njàpp li, waaye dafa bokk ci li koy yàq itam. Kon mbokk yi, faratay njàpp juróom-ñaar la. Faratay njàpp juróom-ñaar la. Boo demee ca Laxdari yu, juróom-ñaar la indi, waaye boo demee ci Jawharu Nafis bi nga xam ne Laxdari yu la Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu woyaat, tuddee ko Jawharu Nafis, ba tey itam juróom-ñaar la. La Abdurahmaan Laxdari wi indi woon rek, loola la indiwaat moom Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Kon mbokk yi, faratay njàpp juróom-ñaar la. Juróom-ñaar la. Bi ci njëkk mooy yéene. Bi njëkk ci faratay njàpp mooy yéene. Ñaareel bi mooy nga raxas sa kanam, mooy xar-xaram bi nga raxas ko, mooy ñaareelu farata bi. Ñetteelu farata bi mooy nga raxas sa loxo, sa ñaari loxo yi ba ci ñaari mirfaxa yi. Da ngay tàmbalee ci tikku jara bi, raxas ba ci ñaari mirfaxa yi. Loolu farata la, mooy ñetteel bi. Ñeenteel bi mooy masaa bopp. Masaa bopp dem bi rek nag mooy farata. Delloo masaa kooku sunna la, bu ñu yeggee ci sunna ya dees na ko wax. Kon masaa bopp dem bi farata la, mooy ñeenteelu farata bi. Juróomeelu farata bi mooy raxas sa ñaari tànk ba ci ñaari doojor yi. Raxas sa ñaari tànk ba ci ñaari doojor yi, loola mooy juróomeelu farata bi. Juróom benneel bi mooy gaaw, mooy li ñuy wax fawru. Boo demee ci téere yu ndaw yi sax ñooy def fawru, waaye boo demee ci téere yu mag yi, lu mel ni ay Xalil ak yu ni mel, jawaahir, muwaalaat la ñuy faral di def. Xalil ak ay Misbaahu Saalik ak yu mel noonu, muwaalaat mooy ak méngale. Buñ ne fawru, du caaginu ne nga gaaw rek jugee fa nga doon jàppoo. Da cee jublu maanaam nga bañ koo teqale teqale gu ñaaw, maanaam nga sësale njàppale rek la ci namm. Loo def def la ca topp, loo def def la ca topp. Kon boobu mooy juróom benneel bi. Juróom ñaareel bi mooy ragg, te mooy li ñuy wax al dal ko. Al dal ko mooy nga ragg ko, mooy nga fexe foo sotti ndox rek sa loxo yegg fa nga ragg ko. Kon mbokk yi, lii mooy juróom-ñaari faratay njàpp. Njàpp juróom-ñaari faratay njàpp juróom-ñaar la. Yéene moo ci njëkk, ñaareel ba mooy raxas sa kanam, ñetteel ba mooy raxas sa ñaari loxo ba ci ñaari mirfaxa ya, ñeenteel bi mooy masaa bopp dem bi, juróomeel bi mooy masaa raxas sa ñaari tànk ba ci ñaari doojor yi, juróom benneel bi mooy gaaw, juróom ñaareel bi mooy ragg. Kon mbokk yi, lii mooy faratay njàpp, di loo xam ne mantu ñàkk ci njàpp. Koo xam ne maanaam Yàlla daa dogal ngay jàpp fàtte benn farata, waaye Yàlla dogal na nga teel koo fàttaliku lu njëkk ngay jógee fi nga doon jàppoo, nga xam ne yàggul nga fàttaliku ko, kon da ngay raxas farata booba nga fàtte, continuer raxas la nekk ci ginnaawam ba njàpp la mat. Comme ci misaal, da ngaa fàtte woon a raxas say loxo, nga fàttaliku ko. Kon boo raxas teel koo fàttaliku, nga raxas, boo raxasee loxo yi ba noppi, da ngay masaawaat bopp ba noppi, masaawaat noppi, dem raxasaat tànk yi. Bu fekkee ne nag maanaam da nga koo yéex a fàttaliku ba mu yàgg, kon su boobaa nag da ngay dem nga raxas farata boobu dong yem ca, nga xam ne loxo ba dong ngay raxas, yéene ca faratay njàpp yem ca. Bu fekkee ne nag maanaam da nga bàyyi farata ci njàpp li te tay ko, kon foofu moom amul teqale, njàpp la day yàqu, moo xam yàgg na wala yàggul, dañ naan njàpp la day yàqu, da ngay tàmbaliwaat maanaam njàpp la. Kon daal farata moom mënul ñàkk ci njàpp. Kon mbokki daara ji, waa Màggal Madiyana, lii mooy faratay njàpp. Lii nag moom 15 question la boo xam dinaa ko laaj waa daara ji yëpp, dinaa laaj kenn par kenn, kenn ku ci nekk ma laaj la farata yi nga teqale ko comme nii, incha Allahu rabbi. Ñoo ngi ci déglu seeni tontu yéen ñëpp. Di fàttali numéro yi, ku ci soxla ak leeral: 77 967 22 02 wala 76 466 86 99. Di sàkku ci mbokki jullit yi ñuy partager vidéo yi ngir mu gën a yaatu, ngir mu gën a yaatal liggéey bi ci mbokki jullit yi.